Dul ñooñu, keneen ku fi wax waxu liste te doo policier te doo gendarme, dañ laa war a woo ci yoon.
Beneen affaire tamit wax.
Parce que tamit am nañu, les gens en abusent.
Feebar bi nit ñi di divulguer, bu ñu jàppee kenn, après bu ñu ko testé, s'il est positif, ñu fësal ko. Nee nañ tamit loolu quelque part dañuy divulguer li nga xamante secret médical nit. Yow loolu ànd nga ci?
Déggalu ma, dama ne boo dindee, xam nga, enquête policier, gendarmerie, enquête yi, xam nga France waruñu gën, parce que France moom dafa bàyyi góor jigéen muy dox dëkkam, mais dafa am mineur yuñ ci boole ak propagation sida, mu def commission rogatoire indi Sénégal. Commission rogatoire moo indi lii. Lii déparé wul ci ñun fii, parce que avant Abdou Karim Gueye wax na ci Diourbel, kenn faalewu ko, mooy ñi jàppoon plus de 40, 30. Moo tax ma wax gars yi bu leen ko tuddee l'affaire Pape Cheikh Diallo ak l'affaire Djibi Dramé, parce que loolu aussi c'est permettre au lobby homosexuel ñu réussir seen projet de propagande. Parce que ni Pape Cheikh Diallo toll ci Sénégal, ni Djibi Dramé toll ci Sénégal, sooy jël dossier bi fàtte affaire homosexualité di jël seen tur, da nga leen di permettre seen liggéey am, parce que ñoom bi ñuy ciblé di tànn di dugal ay nit ci seen biir, c'est parce que dañuy chercher des personnes influentes dans le réseau. Ils ont besoin des animateurs, ils ont besoin des gens qui se réclament malades, parce que dañuy bëgg bu ñu daanoo rek ñu daaneel benn système.
Moo tax ma dégg Cheikh Ousmane Touré mu ne ñu ay dafa am ci ñoom ñu ci amoon ay mission secrète.
Léegi moo tax ma ne Moo déggul ma, dama ne parce que c'est pas, xam nga, dañu ne depuis 2019, xam nga lu ñu wax, dafa am ñuñ ko ñii.
Rawatina ci diine
Problème bi mooy lii dafa, c'est pas d'aujourd'hui, donc ay at la. Donc kon at yooyu ñoom ñu nekkoon rek ci liggéey, parce que ki ñu jàpp dañ ne dafa amoon mission propager sida en Afrique ak yeneen dëkk. Mais France moom moo envoyé commission rogatoire. Ci commission rogatoire bi, liste bi ñu jàpp si la ñiy feeñ. Mais bi ñuy feeñee, ñoom ñu ci tudd. Mais léegi gendarmerie di def enquête pend bu gendarmerie jàppee benn nit boo xam ne mu ngi doon dund feebar jàngoro bi, xam ko ba pare nëbb ko, ba pare continuer di ko propager, di ko nëbb nit ñi. Mais kooku, est-ce que bu fekkente ne ni yow da nga kaa jàpp, bu dul woon téléphone wala données wala sa enquête doo ko xam? Mais kooku da nga ko war a xam, parce que war wax gi ñu leen di wax nii, sauver leen la, sauver seen mbokk la, sauver seen entourage la.
Dëgg la de.
Parce que bi fi Covid amee, am na ñoo xam ne ni bañ a wax ni dañu Covid, ci lañ dugal feebar bi, tas ko ci Sénégal.
Dëgg la de.
Am ñaata nit ñoo ci dem, am ñi daw dem di marier nag, ñooñu boo leen jàppul woon, yëgaloo ko seeni mbokk, tey mën nañu dem ñu may leen jabar, parce que daf ci am lu tudd bisexuel, xaw ma yos lañ koy wax, xaw ma yaboy. Mais loolu man damaa xam na.
Yos.
Yo, xaw ma yos la, xaw ma yaboy, man waaw.
Wubi ñu ne ak Yos.
Léegi nag
Yos mooy góor bi, wubi mooy jigéen bi.
Non, ñoo ñaaw sax ay tur. Léegi nag loolu nag, yos bi, kooku c'est dangereux. Te ñaata at lañ ko yor? Xam nga moo tax Karim waxee ni mu waxee. Karim daf ne.
Xale góor tam da leen takkali te leen takk.
Xam nga Karim dafa ne, li Karim wax penn dafa garaaw. Karim daf ne bu fekkee nit ki daf ko amoon booba, problème boobu am, xanaa xamoo même lii dafa waroon amaat ouverture dossier remonté depuis événement yi ñu doon tudd problème bi, parce que problème bii ñuy tudd yeewaat ne ni affaire bi amoon na en 2019, mais fi mu jaar ci circuit boobu yëpp dañ ko. Moo tax tey pour l'instant ni dañoo war a def bouclier, protéger la gendarmerie, mooy brigade recherche bu Kër Massar, protéger aussi tamit Dicko, le procureur bu département bu Pikine, parce que ni ñu nekkee di def liggéey bu am solo. Mais doo seetlu ñi ñu jàpp ñëpp damuñu déposer seen bopp. Xam nga, dans les normes, ñi yëg problème bi te daan ànd ak gaay ñoo waroon dem ci secret déposer seen bopp. Mais ñooñu, ñii ñu ngi daw, ñii ñu ngi jël avion, ñii ñu ngi dugg, ñii ñu ngi dem masqué wu, ñii ñu ngi def mariage, ñii ñu ngi def. Kon jaaraama suñu gendarmerie bi, parce que xam nga ñi ñu jàpp ñëpp, kuñ jàpp.
Bu ñu demoon jébbal seen bopp nag, lu ci am?
Mais xam nga bu ñu demoon, gis nga nag, foofu la ñuy def moindre mal nag, foofu la ñuy protéger seen dossier médical. Parce que bu dee ni yow da ngaa ñëw ne ah man de dama feebar bi, comme am na propagé na, ñii ñuy dégg bokk, dama ci bokkoon doon ànd ak ñoom. Parce que jusqu'ici loi bi criminalisé guñ ko, pénalisé guñu homosexualité. Bu fekkente ne dañ laa tooñ yow, fekk keneen daf ko propagé, fekk yow amoo ko, mais am na ci lu la mën a libérer. Moo tax ñu war a gaaw dans les urgences criminaliser. Xam nga lu tax ba fi may wax ak yow nii criminaliser guñu? Ba fi may wax ak yow nii, dañ ne acte contre nature commis public, côté boobu la ñuy bañ, parce que ñi ñu jàpp nii ñëpp, xam nga lu tax ñu jàpp leen? Mooy propagation virus sida bi. Bi ci des mooy wax nañ ci ay blanchiment d'argent, wax nañ ci blanchiment, wax nañ ci leneen ak leneen. Donc moo lay wan ni kon fi ñu toll nii waa phase santé publique la, parce que xam pour l'instant dañu mettre en danger ñëpp. Xam nga lu tax? Man dégg naa booy sëñ Bada boobu wax ci wax bu am solo penda dans les prisons, watu bi dañ ko war a arrêter.
Sëñ Bara tamit nee na.
Parce que xam nga sëñ Ba dafa Mais xam nga, dégg la, ñu ngi nekk di leen sensibiliser, mais biir prison bi dafay watu watu watu, c'est obligatoire.
di leen sensibiliser ci feebar bi.
Te ci tondeuse la, du ku nekk ak sa tondeuse. Prison Sénégal amul chambre individuelle. On n'a pas prévu les handicapés, on n'a pas prévu affaire homosexualité yi. Da nga leen di jaxase ci biir nit ñi. Conditions yi ñuy tëddee kaso, conditions yi ñuy tëddee kaso, bu dee da ngay xeex homosexualité, warul am, parce que ni ñuy entaché woo baaxul. Te kaso yi bari na, yaatu na, fees na, ni ñuy feesee si biir ba doo am seen contrôle. Ñi ñu jàpp nii te ñu yëg ni dañu am virus bi, ñi ñu jàpp nii aussi mu nekk vice ci ñoom, ñu dem ba kii ko. Mais boo leen boo dugalee ci biir kaso bi, est-ce que nekkul di yokk joote? Est-ce que suñu prisonniers yi prévoir nañ, suñu prison yi prévoir nañ ko? Te xam nga ñaata lañu?
Mais keroog Yacine Fall assemblée jox na ay assurance quand même que ni jël nañ dispositif yëpp yi war.
Déedéet. Xam nga dispositif bu tant que ñu ngi def chambre commune, xam nga boo demee Europe wala nga dem fenn, chambre yi ay box la nii, yow kase. Xam nga ñii dañu feebar, normalement dafa waroon am dafa ci topp mooy infirmerie yi nekk ci biir prison yi. Dem leen ngeen visiter ko, ngeen xool, parce que ki nga xam ne dafa am virus wala am feebar ni, dañ ko war a protéger, dañ ko war a isoler. Léegi nag loolu ma wax ne la prévoiruñ ko. Moo tax gis nga mbir mi, nit ñi moo tax ñu war a bañ a juum daanu tomber ci affaire tur, parce que question tur ak question liste, ñooñu ñoo nekk di def diversion. Mais problème homosexualité la, peuple bi yëpp ñoo war a jóg. Moo tax Abdou Karim Gueye woote ci le 17, mooy jour Badar, parce que taw pour tuubal suñu borom. Xam nga lu tax? Lan moo tax suñu borom waxtu wii mu jékki-jékki rek génnee ko? Parce que ñoom suñu borom ñu ngi ko doon denc di ko nëbb bay lor nit ñi, mu Yàlla jékki-jékki feeñal ko. Gis nga bi fi góor jigéen duggee, kenn xamu ko, kenn xamul fu mu nekk, ñu koy wër, Abdou Karim di ko wër fu mu nekk, dafa màbbal immeuble bi pour wax la meru Yàlla nu mu dàkku, nu Yàlla mel ci affaire homosexualité. Nekk gi homosexuels yi nekkoon fii di def loolu, di wër ci dëkk yi, di dem di ko tas, di organiser leneen. Suñu borom, France moo am problème, dëkk boo xam ne ni fële homosexualité nangu nañ ko fa, mu ñëw enquête, ñëw fii, enquête bi daaneel ay ponkal. Moo tax dossier bi du dossier bu ñu naan ay yërmande, dossier bu, parce que danger bi mooy.
Ñu ne Yàlla bu ci lii du épargner kenn.
Léegi nag boo loo xam ne Yàlla buy sanctionné dafay mais immeuble boobu bi muy daanu, benn góor jigéen ñu immeuble daanu, ñëpp daanu seen kaw.
Bu tàng suñu kaw bi ni mu tàngee, yal nañu Yàlla.
Waaw, léegi moo tax ma ne la ñëpp war. Beneen bi stop mooy propagation sida bi ak yos yi. Waa groupe club yos, club yos bi tas si dëkk bi di propager sida bi. Léegi nag loolu moo tax Penda daf ci am ñoom dañ ci nar a daanu foofu nag. Maa ngi dafa am, dama gis damay permettre à ce que ma féliciter bu baax a baax taxawaay bi ci TFM am.
Ah, bu nga daanele foofu.
Ci gestion Si gestion dossier bi, TFM dañ ci wane professionnalisme, parce que bu solidarité doon jaay, ñi yàgg ak Pape Cheikh mu fa doon liggéey, nekkoon seen collègue, ñoo waroon njëkk a taxaw ne firi Pape Cheikh wala solidarité bi ak moom.
bi jeex na ba ma xaabaabal.
Mais dañ cee wane professionnalisme, traité dossier bi comme tous les dossiers ci seeni journal, ci seeni revue de presse, jël émission bi ëpp doole Sénégal, nga xam ne kuy ut émission rek. Man mii critiqué woon naa Quartier Général ndax Pape Cheikh, mais Bouba Ndour attaqué woon naa ko ci ndax Pape Cheikh. Mais bi ñu demee ba histoire bi am, dañu fermer page boobu, ibbiwaat ko, te taxawuñ benn yoon taxaw fa naan diw xamoon nañ ko, moo baaxoon, ñoo nekk fii, ñoo nangam nangam. Dañu wane professionnalisme, tourner, continuer. Ba pare di leen féliciter nag ci format bu bees bii ñu indi ci Quartier Général bi, di ci féliciter kenn koo xam ne ni pour man image am dafay refléter ak image yu Quartier Général, muy Dieynaba Seydou Ba, parce que weeru koor weeru diine la. Image yu Dieynaba Seydou Ba dafa sell ci weeru koor. Ba Quartier Général di am ba tey, ñu ngi doog a am présentatrice bu yelloog Quartier Général, parce que weeru koor la woon. Man maa toogoon fii ne man mënuma comprendre koo xam ne animation ngay def bu dul religion, bu dul diine, bu weeru koor jotee ñu teg la ci benn bërëb, teg la ci benn siis, nga war a dalal nitu diine yi. Loolu man maa ko waxoon, daan ne man comprendre duma Quartier Général. Mais boobu ñoom it jàpp nañu ni ki ko doon def, njort bi ñu amoon ci moom mooy ni jullit la, mu ngi ci yoon wu baax. Mais tey jii nii lii am, Yàlla changé laatoon leen cadre bi, parce que Quartier Général dafa bokk ci Sénégal, dafa bokk ci aussi tamit émission yi sénégalais yi gën a bëgg, émission yi sénégalais yi gën a bàyyi xel. Mais choix bi ñu def ci Alaaji Assane muy sagesse, mais image Dieynaba Seydou Ba ma koy encouragé, parce que ñun jigéen bu sell, jigéen bu muuru, jigéen bu sell di rafetal, dañ ko bëgg. Te diine aussi tamit dafay influencer.
Image su Dieynaba Seydou Ba dafay influencer. Man su ma sañoon, yow mi jàkkaarloog man nii di def ak man émission, da ngay def sa col nga sellal. Mais dama ne Dieynaba Seydou Ba daal maa ngi félicité, xaw ma soit boobu Yàllaa leen ko tànnal.
Affaire yi xol la.
Dama je ne sais pas, mais image, dama ne jullit weeru koor, ci weeru koor bu ñëpp di seetaan émission boo xam ne diine moo koy présenté.
Barki démb pain nga sol.
Dama ne diine moo koy présenté, bu fekkente ne day am, dañ ko war a bàyyi xel. Kon maa ngi ciy félicité bu baax a baax directeur programme, di encourager Dieynaba Seydou. Di ko wax ni ñu ngi koy encourager.
Ak toute l'équipe.
Di ko wax ak équipe bi fa toog yëpp.
Waaye ñun tamit suñu quartier général.
Déggoo ma.
Yaa Moussa mu ngi koy dëbb.
Dama ne quartier général, xam nga li tax nag mu war a mooy képp ku quartier général rek Bouba Ndour moo tax. Parce que déggoo ma, barke Bouba Ndour ak yiwu Bouba Ndour la. Xam nga lu tax? Parce que ñoom rek ñoo ko fi doon def.
Abu ñu
Te émission boobu, xam nga lu tax mu am barke? Parce que émission boobu dafa yàgg. Te sénégalais yi bëgg ko.
Alors Abou.
Le fait que ñu am courage continuer ko léegi nag.
Tamit bàyyi tamit toog parce que def promotion ñeneen te ñun
Du ma ko bàyyi damay def promotion parce que Pape Ngagne Ndiaye dama ko si kër ga la bokk.
Ah mais génn ci yi nga ne.
Dégg nga, Sénégal 7 ak foofu ay doom bàyyi lañ.
Xoolal bàcc cachet mi naan ma anikol bi yéen kii.
Non, mais mooy dëgg parce que weeru koor.
Kii ku doy waar.
Non, moo tax ma ne moo tax soit moo tax dama ne maa ngi ñaan sponsor yi jë kol yu rafet yi, yére yu rafet yëpp, ñu dem jàppale Dieynaba Seydou Ba parce que image yu l'islam la yëkkati.
Am na solo.
Weeru koor booy présenté émission dafa am noo war a mel. Donc maa ngi wax ñëpp ñu jàppale te wax Dieynaba Seydou Ba bu la kenn perturbé ci plateau bi, bu la benn commentaire perturbé sa taxawaay ci diine, parce que bu dul weeru koor noonu nga mel ci plateau yi, sa image boobu dafay daw ci plateau bi, te dafa sa image boobu dafa sell, doon image yu jullit, doon image yu taalibe. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla na mission bi ci quartier général, parce que quartier général mu ngi doog a nekk quartier général.
Dieynaba def na ay émission ba tàyyi. Bu ñu doog doo ci métier bi, bu ñu juddoo ba dañuy gis Dieynaba ci télé bi. Dieynaba ba muuroo barki démb la donc ñun.
Waaw, mais bi mu muuroo Bi mu muuree ñun moom ba mu muuroo la ñu saf.
Waaw, xaar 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 rek. Donc ñun aussi tamit ñaan nañ, ñun ñaanuñ Yàlla sax def ci at yooyu yëpp, incha Allah wara bi te duñ teg kol ndaxte
En tout cas daal Dieynaba Seydou Ba, en tout cas daal.
Bàcc kese jëluma ku de, déedéet.
Dieynaba Seydou Ba daal.
Jëluma ku kii Li naan kii ku torox la rek.
Dieynaba Seydou daal. Ma ne Dieynaba Seydou daal, buuba xaw ma ku tànn Dieynaba Seydou, mais yëgal ni umma islamique bi yëpp bëgg nañ ci.
Kontaan nañu ci commentaire yi Abou depuis tout à l'heure, Fatou Fall, Bàcc Caché également, Jibilo, ñoom ñëpp ñu ngi tapoté di la may ay cœur Abou Absali également, kontaan nañu bu baax a baax, Modou Lamine Ndaw. Donc émission bi ak Abdou, bu dee neex na leen rek, mun ngeen ko préciser également ci commentaire yi, comme ça dorénavant chaque lundi à partir de midi ñu toog fi man ak moom.
Damay ñëw di ngeer barke ngeer.
Waa di ñëw comme ça mu ñëw ci barke ngeer.
Abdou Nguer la, fu Abdou Nguer daan taxaw rek man danaa fa dem taxaw.
D'accord, ak Mamadou Lamine Ndaw également, jërë ngeen jëf. Farakital P50 ñu ngi leen di nuyu, ko Koso Sall toujours, Cheikh Flo Dia, Absali Jibilo Kang, yéen ñëpp en tout cas kontaan nañu bu baax a baax.
Te lundi prochainement da ngay muuru, da ngay def Dieynaba Seydou Ba.
Mani man duma def ma Dieynaba Seydou Ba.
Léegi nag te maa ngi wax képp kuy def présentation émission koor yi ne def Dieynaba Seydou Ba.
Man
Képp ku deful Dieynaba Seydou Ba ci weeru koor gi.
Déglu ma, ñoom seen plateau diine gi la ñuy waxtaanee, man actualité politique laay waxtaanee.
Actualité politique
laay waxtaanee. Abu booleel li nga xamante ni
seen pla déggoo gis naa yéen seen quartier laal la ñëw fi def musóoram bu ndaw génnee greffage bi. Dama ne nañ dem jëli seen col yi def ni Dieynaba Seydou Ba.
Kontaan naa loolu jano ak yow.
Mais ba pare nag xoolal, waa sama waa télé kër yi, muy académie Ramadan ba nekk Malikia Seydou Nourou.
Pour ma sa Sen TV ngay wax.
Non, Seydou Nourou, non, Sen TV foofu nekkatul sama kër parce que borom kër gi du démocrate. Borom kër gi nee na ku du dem kuy wax leneen lu ko contraire dañ fay jógee. Loolu la buggaan wax.
Man déggoon Déggoon naa ñu ne jubale nañ leen.
Te boobu ba léegi maa ngi koy wër rek di ko laaj. Non, sëñ Moussa Nawel nee na ma sëñ Moussa Mbacke Nawel bi ñu dajee, mu ne ma non, yow foofu Bougane moom ko sa kër la.
Sa kër la de.
Mu ne parce que toogaloo ko fa, ñun nga fa toogal. Mais man benn question rek laay laaj Bougane: bu dee opposant nga, bu dee da ngay xeex liberté d'expression, man ma nekk ci biti, yow sama wax man bu la attaqué nga bëgg a laaj réew mi, tant que leeraloo ma loolu, saa yoo génnee attaqué président, saa yoo defee conférence de presse wax ci liberté, wax ci démocratie, ma génne ne la déedéet.
Man duma ko seetaan ndax Bougane sama Duma ko seetaan
Parce que de loolu moom foog mu leer ma, parce que man damaa ñëw rek ñu ne ma waa ji nee na Bougane nee na nga de day ki arrêté, dañ lay arrêté, aw ma woon contrat. Loolu tamit mënu ma nangu aussi nit taxaw di wër réew di xeex démocratie, di xeex liberté, ba pare di xañ nit ñi seen liberté d'expression.
Abou Diallo, man dama
Loolu moom Bougane maa nga koy laaj boobu ba léegi.
D'accord.
Loolu feeg moom mu ngi fi, moom leeralu ma ko fu ñu campagne ma campagne beneen côté bi.
Mu nekkoon seen round-up du jour ay comme invité Abdou Diallo. Abou, gërëm naa la bu baax a baax, di remercier.
Sant naa la, sant Bamba.
Ci machine bi, sant nga ko baax tuuti mu nekkoon ci machine bi la rédaction de Sénégal
Saa yi ma ñëwee nga jëm fi dugal Bougane di wane sa càmmiñ la.
Jërë Djily Mbaye, ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi, yéen ñi safoo si ay programme. Donc jërë ngeen jëf. Ku doy waar nga rek am.